اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kasira. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi teew fii yépp, mbokki taalibe yi fi teew yépp, ak sunu kilifa yi fi teew yépp. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke al xalifatu am, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, yokki leeram. Di nuyu Sëriñ Ahmadul Maxtaar Mbakke, xalifatu am li taifati li usrati Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke. Di nuyu Sëriñ Moustapha Mbakke mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke. Di jël kàddu nag ci turu Sëriñ Abdul Karim Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdul Aziz Mbakke, di kilifa ak Maam Baara. Ca li ko tee teew ci jataay bii mooy yëg-yëg ci yaramam, mu délégué nu man ak Sëriñ Sidi Abdul Aziz ak Sëriñ Abo Mbakke mi toog ak ñenn ci njabootu Sëriñ Abdul Aziz, ñu ñëwal ko ci xew-xewi doomam ji Maam Baara Mbakke. Di nuyu suñ kilifa yi fi nekk, Sëñ Habibu Mbakke mu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke. Di nuyu sun xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha bu Sëriñ Mouhamadul Lamine Fadilu. Di nuyu sëñ Madloo Ngaabu Loo mii toog, di ku baax kuy liggéeyal yoon wi ci tey ak dal ak fulla, te loolu rek la Sëriñ Touba bëgg. Képp ku sox ko Sëriñ Touba wala nga yaakaar Sëriñ Touba, am na jukko joo xam ne nii dañ ko war a gis ci yow en permanence nag, ndax kenn ku ne la ngay tudd, la ngay xeeñ, loolu rek la ñuy juger ca fa nga jóge ak fa nga bokk. Loolu moo tax nit bu bokkee fenn foo mën a dem, boo demee wane fa jukko ju rafet yoo xam ni ci yow moomee la ñuy natte fa nga jógee nan mel, waaye nag neneen noo mel tam dañuy jàpp ne noonee la foofa mel. Kon sëñ Modou Lo ñu ngi lay nuyu, du nuyu kilifa yi fi nekk yépp nag. Xañ na mënumaa jaar ci turu ñëpp, waaye maa ngi nuru turu ku fi sama kilifa rek maa ngi lay nuyu. Di nuyu njabootu sëñ Baara gi yépp, ndax ànd nañ ñoom ñëpp ñëw, te loolu rek moo am solo, mooy ak mbokk. Sa mbokk xewle ca xewle bi mu xewle muy loo xam ne ni ñun ñëpp la war, ñun ñëpp la war defal ay école ngir jàngale alquranil karim. Te nee na xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Te Maam Baara yaakaar naa ne mënta ñàkk bañ a mel nii, ndax ku xam waajuram Cheikh Mouhamadul Moustapha Abdoul Aziz, Ablaye Mbaye Pay wax na ko léegi, dafa meññoo ci Sëriñ Baara ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Loolu nag nekkoon charge bu diis ci moom, ba nga xam ne ak bépp ci njub rek la ko mas a teg. Sëñ Moustapha xamul lu dul ay tool ak toppatoo ay taalibe, toppatoo ay mbokkam. Amul kenn ku mën a xamal Cheikh Mouhamadou Moustapha Abdoul Aziz lu dul jaamu Yàlla, toppatoo ay toolam, toppatoo taalibe yi. Te man mii wax xam naa ci lu bare bare bare, ndax dund na ma ak moom bari, ànd ak moom fu bari. Dignitéem daal moom dara du ko ko yàqal ci àdduna, du alal, du pouvoir, du lenn loo xam ne mën nga Tarfatal ayni nga laal ko ci dignité. Moom li mu doon sàmm, Sëriñ Tuubaa la doon sàmmal. Kon Maam Baara tey su ñëwee def lu mel nii, sagal na njabootug sëñ Moustapha Abdoul Aziz, sagal xalifaam sëñ Abdoul Aziz mu Cheikh Mouhamadou Moustapha, xalifaam sëñ Moustapha, sagal na ko. Ndax buñ meloon neneen, nekkoon ay rakkam mel neneen, dana metti lool ci moom ca du ca man dara. Su meloon neneen tam sëñ Abdul Karim Mbàkke mi xalifab sëñ Abdoul Aziz yilif leen ak ñun ñii, dana nekk lu metti ci ñun ca du ca man dara, ndax mbokk kenn mënu ko sànni. Kon sëñ Maam Baara, sëñ Abdul Karim nee na mi ngi lay gërëm ci kanam moom mbooleem jullit yi nekk fii ak sa mbooleem mbokk yi nekk fii, te ñaan Yàlla lii nga xam ne moom nga commencé muy complexe bi, prolongement lay doon wala mooy nekk en amont ci li sëriñ Moustapha def, sëñ Mountakha def muy université, c'est-à-dire préparer xale yoo xam ni danañ leen jël ñu mën a jàng ci université boobu. Ndax comme ni ñu koy waxal rek, bu fekkee ne université bi amul effectif bu nga xam ne moom moo war a nekk ci kii ba tam, dañuy jëggaane. Bala ñoo jëggaane ñi nag, fii ci famille bi ñu former ay nit ñoo xam ne nii dañuy génn fii directement dem ci université bi. Kon daal sëñ Abdul Karim Mbakke, sëñ Maam Baara nee na mi ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na la Yàlla sàmm ba nga xam ne lii ngay def Yàlla teg ci loxoom. Ndax tam da nga war a gën a góorgóorlu sëñ, ndax sëñ Sidu Moxtaar Mbàkke mi nga xam ne moo doon sa maam, bu la bàyyee lii jox la ko, am na leneen lu mu bëggoon nga wane ko. Loolu mooy lan? Da nga siggil sëñ Baara Mbàkke. Sëñ Sidu Moxtaar ba mu la koy jox, bëggoon na nga siggil sëñ Baara, bëgg nga siggil sëriñ Touba. Kon nag yaa ngi ci loolu. Kon tey sëñ Sidu Moxtaar bu ñëwaatoon dana kontaan ci yow lool ci lii mu la bàyyee. Kon nag agsi nga ci moment boo xam nii nag moo gën a jafe. Lii tàmbali la, waaye li ci des nag moo gën a jafe. Kon nag na nga ànd ak courage, ànd ak say mbokk, ànd ak say rakk ak say mag, ngeen fas yéene li ngeen ci jublu mu àggale ko. Yooyu baat daal laa amoon li ma ci wax ci turu sëñ Abdul Karim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.